Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey fekk si nañ kilifa jàmbaar waaye boroom xam-xam, muy taalibe Cheikh na, muy kilifa goo xamante ni góor gi ma ko tegtal mag la, góor gi ma ko tegtal kilifa la goo xamante ni yaakaar naa réew mi ku ko fi xamul amul. Mu ne ma jigéen gi dàq seet ci réew mi ku ñuy wax taalibe Cheikh na la, jox ma numéro téléphone am, ma cherché ko ba ñëw tey jàkkaarloog moom ngir war a seq ak moom waxtaanu yaatu. Mbokk yi, état Sénégal, Ousmane Sonko day nekk président wala du ko nekk, danañ ci laaj soxna si. Lamb yi fi jaar te weesu fi te Balla Gaye am ci ay ndam, danañ ko ci laaj ak lamb yi di bëgg a ñëw. Te tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, tey danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Waaye mbokk yi, sañse kat dëgg day ñemee tàngaay. Macha Allah, ajaratu taalibe Zeyna, sañseeti nga. Dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Soxna si, ñoo ngi lay
Rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu waa bitim réew, di nuyu waa biir réew mi, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu samay ay faal nan Yàlla na Yàlla guddal fanam moom ak bépp yaay, di ñaanal sam papa fa mu nekk, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Di leen nuyu yéen waa MPROD, naan leen bisimila, kër gi seen kër la. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama càmmiñ sëñ Aliou Ngom borom Bambey, di nuyu sama càmmiñ sëñ Cissé mu sëñ Babacar, naan ko bisam bi mu jógee Yàlla na ko jikk. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, tey wàllum ñaan Yàlla nekk nga kilifa goo xamante ni ñi la ci naw bëri na. Man xam naa sax ay sëriñ yoo xamante ni dañuy yëngu ci ñaan Yàlla. Des fois nit woo leen di leen seetloo dara, ñun leen seet gi dese na maa leer, demal nga woo ki nga xamante ni mooy taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou mu xoolal la ko. Am na xeetu seet booy seet boo xamante ni dégg naa du bàyyi dara, day gis ba gis li nga xamante ni mooy sarax ak tegtalu nit ki ci ëllëgam, avant ak après am. Seet nit ñaa ngi la ciy bàkk.
Waaw, dinaan alhamdulilahi rabil alamin, ndaxte Olof Njaay dafa ni nit mënta wax boppam, nit ñi ñoo koy wax moom mooy kan. Kon xëj na ñooñu la wax ni taalibe Cheikh na dafa mën a seet, dañoo xam ni taalibe Cheikh na dafa mën a seet. Taalibe Cheikh na nag dafa naan seetkat yépp moom moo ci gën a xeeblu, waaye nag dafa naan mi ngi sant Yàlla bi ko Yàlla defee li mu doon, ndax doon jigéen dafa xaw a metti ci suñum réew, rawatina am fu la Yàlla teg. Waaye nag lu ci mënti am rek, dañuy demee suñu xel, di demee suñu ngor ak suñu dignité, di def li nga xamante ni moom lañu suñu borom di deey, di ci jàppale jaam ñi.
Ah, tey seet bëgg naa tamit nga xoos si andi ci ay leeral, parce que des fois tamit nga gis nit ñu ne xoolal nañ ko, ne ko gisuma la. Lan mooy waral loolu? Sëriñ ba moo mënta seet wala nit ka moo lëndëm? Jàpp naa ne xam-xam nit ki saa soo ko seetee rek war ngaa gis jàngoro gi nekk ci moom.
Waaw, man gëwma ni nit day seetal nit du ko gis. Man taalibe Cheikh na ci écran télé laay wax. Dafa am shérif bu mag bu ma toogal, du ma tudd turam. Mu ne ma: taalibe Cheikh na, dinaa ñëw nga seetal ma, waaye damaa jafee seetal ndax man kenn du ma gis.
La ilaha illallah. Koo xamula.
Fekk seetalagu ma ko, deretu saltige bi nag yëngal ma. Rek ma commencé koo wax.
Allahu akbar.
Commencé koo wax, mu ne ma: taalibe Cheikh na. Ma ne ko naam. Ki ma àndaloon ni ko déet, bàyyi ko rek, du da nga ni yow kenn du la gis. Mu ne ma: taalibe Cheikh na. Ma ne ko naam. Mu ne ma baax na, dinaa ñëw ci kër. Ci la jógee fasanteeg man ko lore ba tey. Gis nga, nit dafa am ñoo xam ne seetuñu, dañuy làmbaatu. Su fekkee seetoo da ngay làmbaatu, wala li nga yor wérul, yow la doomu aadama di ñëw ci yow nga ni ko mënuma laa gis. Waaye su fekkee li nga yor dafa wér, doon mayug Yàlla, Yàlla mi nga xam ne bu lay may du la tàggu, bu koy jël du la tàggu, mu may la lu wér yooyu jëfandikoo jaam ñi, képp ku mënti taxaw ci kaw suuf da nga koy seetal te da nga koy gis.
Tey taalibe Cheikh na, ci cadre seet boobu wax nga sànq ba tudd saltige. Des fois tamit ñuy dégg nit ñi naan ngembu téye nit ki ba kenn du ko mënal dara, ngembu góor ba kenn du ko mën a yàqal, waaye ngembu góor ba lu mu xëccoo daal koy jot. Taalibe Cheikh na mën na ko. Mbirum samp tamit dégg naa Yàlla dénk na la ci xam-xam bu yaatu, samp nit ba kenn du ko mën a yàqal, parce que gis nañ ay kilifa yoo xamante ni samp nga leen, li ci ëpp sax ci nguur gi la ñu féete.
Xam nga, lépp loo gis rek Yàlla moo koy may jaamam. Gis nga, liggéey dafa am fu muy jaar. Soo ko fa jaaralee, loo bëgg suñ borom da la koy may. Man gëw ma ñaan ni li may ñaan gisuma ko. Man gëw ma loolu. Gis nga, liggéey dëgg da nga koy xam Maîtriser ko, téye ko ci sa loxo. Koo ko defal mu gis ci ndam. Gis nga, nit bu bëggee samp, dafa am foo xam ne da nga fay jaar ak moom pour samp ko. Su bëggee ngemb, dafa am foo xam ne da nga fay jaar ak moom pour ngemb ko. Soo ko defee, ndam rek nga ciy jëlee. Nañ leen bàyyi làmbaatu bi. Ñi mën nañu def, ñi mënul nañu toog. Dama koy wax à chaque fois. Gis nga, suñu géew bi mi ngi bëgg a yàqu nag. Te man, de ma part personnelle, man maay ki nga xamante ni du ma nangu ñu yàq ko. Ñi mën nañu def, ñi mënul nañu toog.
Loolu mooy yoon sax.
Di ñu gis ak suñuy or ak suñuy daraay jasineer, suñuy kër yu jekk, macha Allah, nga ni lii wutukaayu alal la, lal sa basang toog bëgg noo yàqal, duñ ko nangu. Ñii nangu ñu leen di yàqal mooy ñi yorewul lu wér. Waaye ñi yore lu wér du ñu nangu benn mbojo mbojo di leen yàqal. Ñi mënul nañu toog, ni mënul nañu toog. Ñun dañuy liggéey, te li ñuy liggéey dañ ci jaamu Yàlla, yor ci suñu njaboot ak suñu famille. Kon ñi mënul buñ ñu yàqal. Damay gis léegi boo xee ñu ne sëriñu internet, sëriñu internet. Ma koy wax à chaque fois, man ñun dañu tombe ak jamonoy internet. Suñu maam yi dañ daan takk fas di rëppatal, di dem dëkk ak dëkk. Su seen aajo fajoo, ku ñu gis mu am problème, ñu wax ko ko mu dem fa. Ñun nag internet bi la ñu Yàlla jagleel, force dañ ciy toog. Waaye suñu borom nag moo sàkk te yemalewul. Te Olof Njaay nee na bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ñi mën nañu def, ni mënul nañu toog, waaw.
Tey taalibe Cheikh na, dinaa la laaj ci loo xamante ni ba tey ki ci waxtaan ak man kilifa la, te ki ci waxtaan ak man ku xam garab la. Ma nga dëkk ba Bambey, nuyu nga ko sànq, muy sa càmmiñ di sëñ Aliou Ngom. Dane ma soxna si mi ngi liggéey xeeti garab yoo xamante ni ci kàttan lay dox. Soxna si mi ngi liggéey xeeti garab yoo xamante ni góor gu ko jël, boo demee ci sa soxna, da nga ko xëpp ndox ba mu jàpp ne lii nekkatul lu naturel. Wàllum néew kàttan li la ci Yàlla dénk.
Waaw, loolu moom suñ boroom daf ko def, may ma ko, ma ciy jëfandikoo. Xam nga, dama nekk nit koo xam ne dama am sutura, ndax sutura, Yàlla dafa bëgg sutura, ndax suñ borom daf ñu suturaal. Kon ñun ci suñu bopp dañuy suturaalante. Mais su fekkoon ni man dama xaw a ñàkk tuuti sutura wala ma ñàkk orma, dama lay tuddal ay tur nga dem laaj leen, waaye duma ko def. De toute façon, li ma ci mën a wax mooy yo képp ko am néew kàttan te juddu waale woo ko, incha Allahu rabbi, soo ñëwee ci taalibe Cheikh na, di nga fi fekk sa garab. Képp koo xam ne da ngay dem ci sa soxna te doo ca yàgg, wala doo ca am bànneex, wala soxna sa naan la aw ma bànneex, boo ñëwee ci taalibe Cheikh na, bu soobee suñu borom, sa garab a ngi fi. Maa ngi ciy defar garab yu mucc ayib, incha Allahu rabbi.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone taalibe Cheikh na 78 295 62 85, wala nga woo ko ci 77 110 19 37, wala nga woo ko ci 77 194 52. Kilifa la, borom xam-xam la, jàmbaar la, te réew mi, mbokk yi, borom xam-xam yi jox nañ ko bopp. Nee naa la ñi seede ci jëmmam ji ay kilifa la ñu yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñoom rek ñu mën a ñaan lañ, mais ñoo ko nangul xam-xam bi ko Yàlla defal. Ba tey ci cadre seet tamit faaw ñu duggaat ca. Seet yomb na, mais génn sarax moo jafe. Xam saraxu nit ki, parce que des fois tamit nga xoolal nit ki te doo gis saraxam. Ñu ne ma taalibe Cheikh na bu la seetalee day xam jàngoro bu nekk lan mooy sarax ba nga xamante ni moo koy fanq, wala lan mooy sarax bi nga xamante ni mooy xëcc soxla soosu. Diggante seet ak sarax.
Xam nga, seet dafa am ñoo xam dañoo mën a seet te mënuñu génne sarax. Dafa am ñoo xam dañoo mën a génne sarax te mënuñu seet. Dafa am ñoo xam ne dañoo mën a ñaan te mënuñoo seet, mënuñoo génne sarax. Man nag Yàlla dafa dogal damaa mën a seet. Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi, damaa mën a seet, damaa mën a génnee sarax, damaa mën a ñaan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, man duma waxantu, parce que dama naan man damaa ragal ndax jigéen laa, lu ma mënul duma ko wax. Gis nga sarax, dañ ciy fal buur.
Sarax?
Waaw.
Ñu ko ciy falee?
Aka yomb, da nga ñëw ñu seetal la, gis sarax bi nga xam ne moom mooy sa ubbeekukaay. Soo ko defee, force li nga yóotu da nga koy jot. Fekk yaa ngi yóotu nguur, ñu defal la sarax ba nga jot nguur ga. Da ngay bëgg a tukki, say kayit yëpp yemb, nga am sa billet te doo mën a dem, sa tànk dis gann, ñu defal la sarax nga jug. Xanaa xamoo sarax dina dem ba nit ki xëy war a faatu, génnee sarax ñu yokkal ko aw fanam. Sarax dafa baax, nañ leen di génnee sarax. Man gis naa ku toog 10 ans amul doom, fu ne mu faju fa, sarax laa ko génneel mu am doom. Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Man gis naa ku détourné kees bitim réew, du ma tudd ban dëkk. Way juram, damay tudd dëkk bi mu jóge ca Gàmbi, ñëw ma defal ko sarax, wax ji fay.
La ilaha illallah.
Sarax amul lu mu munul, waaye nag bala ngaa mën a sarax da ngay xam ki ngay génnee sarax ban sarax la soxla.
Voilà, xam mooy kan.
Xam moom mooy kan. Seede Yàlla. Xam luy biddiwam. Xam ban sarax nga koy génneel. Xam naka nga ko koy génneelee. Tey ñu bari ñu ngi dem ci seetkat, du ñu am confiance jox ko sarax. Ndax sama maas gi dañoo bari. Waaye ku la seetal soo ko wóoloo jox ko sarax, ndax moom moo xam na mu koy génnee. Ndax tey dinaa la ni dégg. Yow de sam sarax xar mu weex la. Nga ne ma nuñ koy def, man la rey ko saam ko juróom-ñaari saam. Nga dem rey saam juróom-ñaari saam noos defen def nga sarax, fekk defoo sarax.
Sarax dafa am yoon.
Sarax dafa am yoon. Ni faj amee yoon, noonu la sarax amee yoon. Est-ce que xam nga dégg man dama maîtriser sunguf ak reen.
Sunguf ak reen men.
Dégg man duma xaatim.
Ah.
Man duma bind. Man duma maas.
Sa lépp garab la.
Man sama lépp sunguf ak reen la.
Allahu akbar.
Te boo fi ñëwaatee naa la yóbbu si kaw fi may liggéeyee.
La ilaha.
Sama lépp sunguf ak reen la.
Allahu akbar.
Dégg boo bëggee papier, sunguf ak reen laa lay yónnee, nga sangoo ko, sa buntu wërsëg ubbeeku, nga jot ko.
Moo gën a gaaw.
Nga bëgg jëkkër ba defaral la nga am jëkkër. Nga bëgg doom ma defaral la nga am doom. Déggoo ma de.
Wallaay.
Nga bëgg poste ma defaral la nga am poste. Man sama lépp ci sunguf ak reen laa ko teg, ndax nag dama di doomu séeréer rek naa.
Wallaay ndeysaan. Taalibi Cheikh na Cheikh Saad.
Wallaay wax xëyatu lu ma min taalibun xëyaar bu nu jëli Maxtaar.
Wallaay ndeysaan.
Nu ma mel moo ma ko def. Cheikh na Cheikh Sadou Abi moo ma tax a ñeme.
Wallaay.
Sama wasila Cheikh na Cheikh Iya, doomu Cheikh Taalibu ya, moo ni moo ne woon taalibe Cheikh na. Ma ni ko naam, ci écran laay wax, xaadir yaa ngi may déglu, doo sama taalibe, sama doom nga. Képp ku ñëw ci yow ñaan, boo tibbee suuf jox ko mu jëriñ la.
Wallaay ndeysaan.
Mu jëriñ ko, barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi. May sant nag suñ boroom, di sant Yàlla bu wér ci lii may liggéey. Dégg man xam naa li ma yor.
Ndeysaan.
Man ku xamul li ma yor xam naa ki ma li ma yor, te ñiy ñëw ci man xam nan man li ma yor. Ndax yaa ngi may dégg. Parce que doon jigéen am fit wala bëgg xaalis taxul nga toog naan damaa mën, damaa mën, damaa mën, damaa mën. Te sama lii ba ma ko dalee def yàgg na nag.
Wallaay wallaay wallaay.
Ba ma ko dalee def yàgg na de. Mën naa la ne Sénégal fii laay wax. Menn maman Selbé Ndom moo ma fi njëkk a seet. Moo ma fi njëkk a fël sax laay wax. Du ma ne moo ma fi njëkk a seet. Maa ngi sant suñ borom bu wér ci li may def. De toute façon képp ku ma xeebul doyloo ma ba ñëw ci man, incha Allahu rabbi di nga fi gis
Yow da ngay yokk awra.
Bu baax.
Ah.
Bu baax.
Awra bu gàtt wala bu gudd?
Awra bu gudd kay dégg kenn du ko yokk.
Xam nga am na ñoo xam seen problème mooy mën na am longueur mais largeur bi mooy des. Te yëf yi large ci la da cee bokk.
Dégg damay joxe produit boo xam ni da nga koy diw sa awra. Yaa ngi dégg? Dina yokk sa lëngëru awra, dina yokk largeur bi, te dina tax booy séq ak sa soxna doo gaaw a pare, te dana yéwénal lool.
Dégg naa benn jour tamit ci sa wax nga ne man bu ma la xasee ba xam ci sa dund nit mënatu la cee takk xala ba mu jàpp.
Jamais plus grand jamais. Du am.
Ah.
Dégg xanaa xamoo man su ma la xasee ba seetal ba jël sa tur, sa turu yaay dugal ko ci samay xàmb, barke Seydina Mohamed, écran laa ñi may jëflanteel bitim réew bi réew mi dégg nañ lu nar a ñëw ci yow dañ ma koy wax.
La ilaha illallah.
Man am naa kilifa yoo xam ne budget sarax lañu am ci man. Chaque fin du mois seen budget sarax fële lay tegu, ñu génne ko taalibi Cheikh na sama budget ngi nii. Lu war ci man defal ma ndax doyloo ma. Tey billaahi wallahi taala boo ko weddee suñu jógee jox ma sa tur, sa tur yaay ma def ko fi ma koy def, dinaa xëy woo la lu wax la lu mel ni mi di tadu dañ.
Góor gi kay nee na ma ay jinne la yor, ay jinne la yor. Xaw ma nag ndax da ngay nangu li góor gi wax wala déet, waaye nee na ma ay jinne nga yor.
Loolu duma ci wax parce que xam nga lan moo tax duma ci wax mooy Olof Njaay dafa ni mën a mën a mën a mën a booba du yow a dañ la koy jiiñ, da ngay bàyyi bañ ni yow a yow a yow a yow a, waaye képp ku làmboog man di nga xam li may yor. Man maay taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu, borom 90 couleurs yi. Médoune boo demee tapel improd nga xool ba nga ma jëlee nu ma mel ak tey nu ma mel, bu subaa nga ñëw jëlaat ma xool nu may mel. Waaw. Loolu Yàlla la, du man. Li ma àndal nag, ku ci bëgg a xam dara nga weddi taalibe Cheikh na, jëla sa tur, sa tur yaay jox ko mu dugal ko fi mu koy dugal. Bu xëyee wax la la nga fanaanoo, wax la lu mel ni miti. Loolu Yàlla la, du man.
Aïcha, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Taalibe Cheikh na am na foo xamante ni yaa ngi fay jariñ jigéen ñi, mais nag am na góor ñoo xamante ni tamit ñoom it ñi ngi réclamer, parce que am na ku ne ma taalibe Cheikh na am na gàllaaj goo xamante ni mi ngi koy liggéey, soo bañee sa jëkkër takkal la wujju bu la ko defalee Sa jëkkër yow ak moom rek pik ak peel. Waaw, doo bàyyi góor ñi ñu takk jabar yu bëri.
Sëy jaamu Yàlla la. Sëy jaamu Yàlla la. Xam nga dafa am góor ñoo xam ni bëgg ay soxna taxu leen di labat. Bëgg seen coobare bakkan moo leen tax di labat. Te jigéen su fekkee dangaa toog sa biir kër borom kër di ko muñal, di ko muñal xiif, di ko muñal mar, di ko muñal rafle, Yàlla may ko wërsëg mu koy taxawaaloo ji ci biti, du la neex. Te man bëgguma injustice.
Lay ndeysaan.
Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Man bu ma rombee nit di dóor doomam ci mbedd mi sax, damay sumee ko jàppanteeg moom.
Ndeysaan.
Moo tax koñ bu ma dëkk, damaa dëkk ci koñ di fa jógee di tuxu. Jigéeni koñ ba ñëw di tàggatoog man ni ma: taalibe Cheikh na, ñun dañoo am lu ñu naqari. Man leen: lan moo tax ngeen am lu leen naqari? Ngeen baal ma ci kàddu, ñun suñu doom yi jigéen ñëpp caga la ñuy doon, ñu góor ñi bandi.
Oh.
Man leen: lu tax? Ñu ni parce que li nga tàmmal suñuy doom la.
Ndeysaan.
Danga tàmmal nga suñuy doom benn dund bi ci xaalis ba, suñ ko amul faw ñu wuti ko. Yow ñi ngay dëkkal war nañ laa bàyyi xel.
Ndeysaan.
Mu doon loo xamante ni lépp dafa nekk ci xeeti jaamu Yàlla. Kon jigéen bu toogee ci sëyam, ba ñu ma ko takk beneen soxna. Mais xam nga déggoog sa jabar.
Waaw.
Dem na ba nga bëgg beneen soxna sax, ni sa jabar damaa bëgg beneen soxna, mun la bàyyi ma ñaanali la.
Waaw, am na.
Lépp ci biir déggoo la rek.
Loolu am na.
Waaye li may bañ mooy injustice bi. Di toroxal jigéen ji mu toog di la muñal. Ngay jël sa alal ja nga am di ko taxawaaloo ci xale boo xam ne du la sëyal. Intérêt la la toppee. Ah, xam nga góor da nga war a am royuwaay. Dégg yow tey da ngay xool ci Alaaji Medun.
Dëgg la.
Macha Allah, car je touche du bois, ak am fulla, ak am fayda. Ba mu jëlee deuxième femme ñëpp a jommi.
Wallaay ndeysaan.
Mu teg ko ci ngor ak ci fulla ak ci fayda. Bu doon saay-saay dana caxat caxateen jënu jàmbur.
Da ko yàqate.
Ndaw lu jàmbur da koy yàqate, yàq ñamu gone gi. Te boobaa lu ci waay mën?
Dara.
Dara. Parce que góor la, kër jigéen. Waaye da ko sàmmle ngoram, sàmmle ko diineem, xeexle ko ay noonam ba mu ko jëlee ñëpp a jommi. Man loolu laa bëgg.
Ngor.
Ñeenti jabar kenn terewu ko góor, ndax l'islam moo ko santaane. Waaye na ànd ak ngor, te ka nga jël muy sa première femme na nga ko respecté. Waaw, loolu moo tax may xeex la jigéen ñi nag di defante góor ñi. Waaw, ba mu saf sàpp.
Waaye góor ñi Waaye góor ñi loolu xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, satisfaire nga leen ci mbirum néew kàttan ba ñu bëree bëri ñoom ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm.
rek rek xëy wàcc ñëw.
Te loolu wax dëgg Yàlla ab yóbbante la boo xamante ni jot naa ko, parce que bu may def ak nit émission damay laajte mooy kan, parce que bëgguma tamit di dékk nit sama micro bi mu nekk benn saay-saay. Mais ku ma laaj dana ma ku Yàlla bind nga koy dékk micro dàquta ñaan jëmm jooju di taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou. Mbirum papier bëgg naa ñu dugg ci andi ci ay leeral. Ku bëgg séjour wala green card wala sax ku nekk fii bëgg a dem, am na ñu demoon problème mu ñibbisi la ñuy def, parce que bu ñu xasee ba ñibbisi rek seen àdduna yàqu na, dootuñu dellu ndax amuñu kayit. Kon ku bëgg kayit ci bitim réew.
Xam nga lan mooy problème mu këyit léegi? Dama ko à chaque fois dama naan bëgg réew, réew bëgg laa ko gën. Xam nga ñëpp dañ naan tukki. Nga tukki, bala ngay tukki da nga koy xool. Tukki, bala ngay tukki da nga koy xool. Xanaa xamoo man damay seet ba seet jànq mi na daan doole bi war a ñëw ci kër gi. Boo ñëwee, waaw, boo ñëwee ñu waxaale. Noo tudd? Waxaal nañ ba jubóo. Noo tudd? Nu sa yaay tudd? Nga wax ma, man la boo ñëw suba indi sa photocopie carte d'identité, dem nga ma seet ko. Boo baaxul bu subaa boo xëyee dama naan la bul xëy si, am naa keneen.
Tamit dégg naa day tëjee.
Waaw. Ba moo tax tukki boo koy def da nga koy seet, ndax cat mën na laa fa jiitu. Te am na ñi nga xamante ni nekkeewuñ ci réew mi lu dul suñu borom jay leen ñuy yàq. Xam nga Yàlla léegi day doxeek nit ñi ni leen man bind naa leen, gëm ngeen ni maa leen bind, gëm ngeen ni man maa Yàlla maay dogal, waaye da ngeen maa jiitu ci sama mënin, ma di leen bàyyeek moom, xam ne du ngeen ma raw. Moo tax da ngay gis Alaaji dégg mu nekk ci yoonam di dem, nga ne pour lan dégg di dem te sama doom demul? Arrêté dégg, bëgg sa doom avancé, far dégg toog, sa doom toog.
Ñu yàqule.
Ñoom ñaar ñëpp ñu yàqule. Moo tax tukki boo koy def dangaa war a xool sa yoon, defaru. Man gis naa ko def 17 ans ci réew, gis naa ko def 25 ans ci réew, mënul am papier. Ndax lan? Dëkk baa ko bëggul. Force day ñibbisi, coono rek la fay jëlee. Gis naa ku dem bitim réew, réew moo xam ne da nga fay def 17 ans doo am papier, moom mu dem fa 3 mois mu am papier, parce que dafa jaar fa mu war a jaar, xool ndax bu demee dina ko jig wala baax na wala la mu fa bëgg dina ko am, mu door koo def. Mais dafa am loo xamante ni nit ñi léegi ñoom dangaa war a tukki rek wala nga jaar ci gaal gi dem dee fa wala leneen ak leneen. Mais këyit moom, ku nekk bitim réew nga bëgg këyit, ci kàttanu Yàlla ak tamit su ma la seetalee nga mën li war ci. Mais alaaj dégg xam nga man lu yéeme laay doxee ak jaam ñi, ndax xam nga ni man duma fayeeku liggéey.
Liggéey doo ko fayeeku nit ki.
Ma lay ñaanal, dama la fayeeku.
Loolu de jaamu Yàlla gën koo màgg.
Ak résultat yi nit ñi am.
Waaw, xam nga luy sama problème mooy man dama lay defal ba nga gis.
La ilaha ah.
Li war ci yow mën ko.
Waaw, dëgg la, nit day tal boppam.
Waaw. Xam nga des fois damay seetal nit ni ko lii mooy sa sarax, mu ni taalibe Cheikh na bilaay nañ bàyyi ba weer bi dee sama bilan nangam nangam. Ma ni leen képp ku ma seetal mu am 15 jours te defoo sa sarax, boo ñëwaatee da ngay fayaat ma seetal la. Ndax mën naa yokk, mën naa wàññeeku. Ndax dégg nga ma?
Jàngoro.
Boo ñëwaatee da ngay fay. Mais am na ñoo xam ne loo leen wax ci seen bopp nag mën nañ ko ci, ndax xam nañ ñoom seen dayoo, seen tolluwaay ak li leen seen bopp jaral. Mais am na ñoo xamante ni yaakaar nañ ni bu ñu yëkkatee ñetti bekk suukar jox ko ñaankat pour mu génne leen sarax, da koy lekk tëdd. Te ñun Yàlla teral nañu. Ndax koo xam da ngay jékki-jékki toog ñun la kar dugalal la ay millions yu dul jeex ci sa compte ndax kontaan, kooku Yàlla teral na ko. Dama bëgg nit ñi ñu bàyyi xel ni ñaan dafa am àq. Ñaan dafa am àq. Ñu bari ñu ngi naan sëriñ diw daf maa ñaanal gisuma ko, dañoo joxul ñaan nga àqam. Ndax tey taalibe Cheikh na boo ñëwee ci moom mun la fayeeku mal dara, sa sarax rek ngay joxe, ma defaral la won la preuve tegal la ci. War nga mën a yëkkati bu doon juróomi dërëm sax ni ko taalibe Cheikh na maa ko seddalee sa xol. Mais da ngay gis ñoom dañuy génne saraxu million naan la bu ma gisee rek jox la, doo gis.
Xoolal lii rek.
Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la.
Bu ko defee ñuy wër naan sëriñ ba moo mënul, fekk ñoom ñoo deful li leen war. Gis nga papier moom lu ndaw laa la koy defaralee, lu ndaw. Su ma la seetalee ba gis say sarax nga mën say sarax, lu ndaw laa lay yónnee nga sangoo ko 3 fan, 3 fan.
3 fan.
3 fan.
Waaw.
3 fan. Bu dee da nga déposé papier réew ma, soo ko amul ma xacc lépp lu saltige raxasoo ma naan ko.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ndax dégg nga li ma la wax?
Ngay dégg bu baax.
Mënal li war ci sa bopp d'abord. Ma jox la li ma lay jox nga sangoo ko ni ma la ko waxee 3 fan. Buñ la woowul ni la kaay teg baaraam wala ñëw sa kayit génn na, ma xacc xam ne man santatuma tin.
Aïcha, mbokk yi, numéro téléphone ki nga xamante ni mooy taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Am na WhatsApp, soo ko ci woowee di nga ko jot. Mais mbir xew na, président Macky Sall mi ngi waaj a changé gouvernement bi. Tey ministres yi ñii tas nañ dugg Tamba, ñii tas dugg Réfane, ñii tas dugg Fadiouth, ñii tas nañ fu ne, ñii sax jël nañ ay vol génn ci dëkk bi. Nga ne ma xanaa xamoo liy fale mi ngi fii soriwul. Gouvernement bi gars yi tiit nañ de.
Nguur kenn du ko dugal ci saak. Ñii cëpp cëpp sa maamu daaw naan cëpp cëpp mu jëm lay. Gis nga ñoom ñëpp dinañu toog. Élection maire yi dama wax 7 mois avant élection yi ni Barthélémy Dias mooy jël maire bi. Man ko waxee benn site internet, du ma publicité parce que xam naa ni bëgguma lu naqari sama càmmiñ. Waaye buñ paree dama la koy déy nga tappe ko nga xool. Ma ne leen nguur xale.
Ah.
Waaw.
Football xale waaye nguur xale.
Waaw, jabar xale.
Ah.
Jur xale.
Waaw.
Nguur xale.
Musique xale.
Musique xale, football xale.
Kon xale mooy chef de village.
Xale moom mooy li yor réew.
Wallaay ndeysaan.
Man borom noppi sell yi laay waxal de, borom xel yu sell yi. Nguur xale.
Wallaay ndeysaan.
Bi ci des nag mooy dama koy côté fasante koy kóllëre.
Kii jël réew mi après 2024.
Dama koy côté fasante koog yow kóllëre. Bu amul nga bàyyi ma. Man du ma kompaloo. Man du ma seetkat buy kompaloo ak ki koy introsé. Man du ma seetkat buy neexle pour ñu koy jël muy zëmbale di wax lu ko neex. Man damay wax téere.
Wallaay ndeysaan.
Te gis nga bu ñu demee ba élection yi des 3 fan, maa la ko promettre, dinaa la wax kuy jël réew mi. Su ma paree damay dem tëdd village ba affaire yi dal. Waaw, parce que xam nga suñu réew mi dañu toll fi nga xamante ni dëgg la, mystique dëgg la, moom laay liggéey. Mais ñun ñi nga xamante ni Yàlla dafa am lu ñu may, Yàlla daf ñuy won li nar a ñëw avant. Mais suñ boroom dafa nekk ki nga xam ni bëggul ku ko jiitu ci ay mbiram.
Wallaay wallaay.
Boo ko jiitoo ci ay mbiram mu ne ah sama jaam bii de moom dafa tëral dogalam te man ñëwaguma ak sama dogal, kon naa ko seetaan. Bu ko defee la nga wax boo amul ñu yóbbu la vaar. Te man nee naa leen fii ba ma gis nga li may liggéey nii ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, fii ak Yàlla ak may wér ak dund, may toog ni bàyyi naa. May toog ba doyal ni bàyyi naa. Ndax yaa ngi may dégg? May toog ba doyal ni bàyyi naa. Mais je sais que ni man damaa xam li may def bu baax ba moo tax lu may wax lu nekk dama koy xam. Nañ leen moytandiku vaar yi. Nan gor gor day bañ vaar. Gor day man lépp lu ma wax ñu yóbbu ma vaar rek lu baax la.
Lépp lu ma wax ñu yóbbu ma vaar, lu baax la. Toog naa ci ma leen xale yi nañu moytu TikTok yi ak Snap yi, ndax ci lañ leen di sacrifier. Dama koo teg fu wér. Ba mu amee sama vidéo dañ ko jël di ko replay, di ko replay, di ko tegaat. Wax naa fi ay jaloore, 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 nit ñi di ci teg seeni baaraam. Yaa ngi may dégg? Am na yoo xam ne nag moom dafa am foo yam, ndax mbirum nguur moom dafa am foo yam, waaye liy fale lu tuuti la.
Lu ndaw la.
Lu ndaw la, comme li ma la wax, li indi kayit lu ndaw la, waaye li fale lu tuuti la, kenn du ko dugal ci saak.
Kenn du ko dugal ci saak. Taalibe Cheikh na, tey bëgg naa ñu xuus ci wërsëg, lu mën a tijji nit ki ba teraanga gane si ko. Tey nit a ngi wër di jaay boppam, ñàkk moo ko teg. Nit mi ngi wër di def naka sum dul def, ñàkk moo ko teg. Ndax ñàkk moo bon ci waaju baax, day tas këram, xolam di jaax. Ku daan ceebu tey muy aña laax, sëriñ bi yërëm ñu naatal xarnu bi. Yaakaar naa way woow ku ne dégg na ko ca jamonoy mag ña. Kon ku bëgg wërsëg, ku bëgg tijjeeku, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, ku bëgg wërsëg, bëgg tijjeeku, loolu dama leen koy may gratuite. Da ngay wut juróom-ñaari xobu poften.
Juróom-ñaari xobu poften.
Seede Yàlla. Poften bu nekk, benn xob poften bu nekk nga bind ci juróom-ñaari lixlaas. Nga xooj ko ak ndoxum géej. Nga wut sa siwo ndoxum géej nga def ko ci. Fanaanal ko sa kaw terrasse. Soo xëyee nga raxas ko ba mbind mi deñ, nga sangoo ko benn yoon. Incha Allahu rabbi sa wërsëg dina tijjeeku. Ci kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla, yow moom say mbir moom Yàlla dina ko yombalal bu baax ba nga xam ne coppi ko am na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Balla Gaye ñu bëri ne woon yàqu na ba ko Bombardier daanee, mais ñu gis Balla ñëw jàpp Gris, mel ne ku ko humilier, bëri combat bu neex, bëre ba rëpp ñaari tànk yu ci suuf, weñ gi bi tëdd ci kawam. Mais Balla ñu ne am na beneen adversaire boo xamante ni moo gën a danger, muy Eumeu Sène ak Boy Niang. Avenir Balla Gaye 2 lan nga ci gis?
Waaw, xam nga nit yàqu na, nit jeexal na, suñu borom rek a ko xam. Kiy yàqu ak kiy jeexal, suñu borom moom moo koy décider. Ñun li ñu gis lañu mën a wax. Mais bëgg naa Balla Gaye nag mu defaruwaat.
Mu defaruwaat.
Waaw.
Côté physique wala mystique?
Côté physique, côté mystique, ñaar yépp na Balla Gaye defaruwaat. Xam nga man duma faral di wax ci làmb, mais damay faral di jël ay nit di leen wax. Dafa am sama benn doom boo xam ne moom dafa yor site internet nii, day topp Balla Gaye. Combat Balla Gaye ak Bombardier, dafa ñëw ci man.
Waaw.
Bi ne suba la Balla di bëre, ni ma yaay kuy daan? Yaa ngi dégg? Ma ni ko Balla de, Bombardier daan ko moo gën ci moom mu daan Bombardier. Ndax bu ko Bombardier daanee di ngeen ñàkk Balla. Te bu daanee Bombardier di ngeen ñàkk Balla, te bu ko Bombardier daanee Balla dina yëg wéradi yaram bu metti ci moom. Te la ba waxoon defe naa ni dafa am. Yaa ngi dégg? Ba moo tax ba di ko ñaanaat ni ko man bëgguma wax ci Balla Gaye loo xamante ni day yéeme, ndax xam nga ba ma ñëwee combat Sëñ Cissé ba Liiru Jaan daa fasanteeg man kóllëre. Te xam ku ne xam ne daa bëgg Balla, te sama càmmiñ la. Moo tax ma ba daal bu doon sama sago ma ni ko Liiru, sa xarit sa jigéen nee na nga wax Balla na defaru mystique ak physique.
Leer na.
Waaw.
Taalibe Cheikh na, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, xanaa naan leen ba beneen yoon ci beneen numéro. Lépp lu mënti xew ak lépp lu mënti am, nañu xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Lépp luñ fi def rek defuñu ko kenn, suñu bopp lañ ko def. Tey ñaaxaat ndaw ñi ni leen nañu wut carte d'identité, wut carte électeur, te toog ci kër yi. Bis bu voté ba jotee ñu dem votel ka leen neex, dellusiwaat toog. Yaa ngi dégg? Ndaxte tamit ñii ñuy voteel, loolu dama koy wax, amul kenn ku fi sa doom di taxawaalu, amul kenn ku fi sa soxna di taxawaalu. Ñun ñii la fi suñuy doom nekk, suñuy njaboot ne fi. Kon nag nan leen ñaax ñu delloo si seen xel te xam ni kenn du bëgg nit ba mu gënal la sa bopp. Réew mi nag suñu réew a, bu baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la bonal. Ñuy ñaan Yàlla gaal gi Yàlla na ko teg ci kaw géej gi, ñu joow ko ba mu teer ci jàmm, te ay du am, dara du am. Di ñaanal nag MPROD. No MPROD sax nag dama namm nag mu am télé bu mag nag ba may ñëw def émission voyante. Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi, dogu naa ko. Yàlla na ngeen am télévision bu mag boo xamante ni dina bokk ci télé yi sut ci Sénégal, te mu jig leen, ndax nit lépp looy ñaan da nga ñaan mu jig la. Di ñaan Yàlla na leen Yàlla yeggalee seen yoon.
Ngeen bañ a gis benn ndogaan, bañ a gis benn pakk-pakk. Di naan waa àdduna ba beneen yoon ci beneen numéro ak MPROD.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi taalibe Cheikh na Cheikh Saad bi waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, kii toog kilifa la, waaye kii toog jàmbaar la. Jigéen yàgg naa takk ndiggam, bay waaram ci réew mi, ci àdduna, ba ñu jox ko cëram ak gëddam. Xool leen Aline Sitoé Diatta li mu jëf ci Sénégal, waaye rawatina Casamance, ba tax na tey way wa du fay. Taalibe Cheikh na kilifa la goo xamante ni ñi ko nangul bëri na, ñi ko wóolu bëri na, ay boroomi xam-xam ñoo maase nangul ko ni kii dafa am lu Yàlla def ci moom. Nee naa la sànq, nee naa ko ay jinne nga yor, waaye tontu ma ci. Waaye mag ak kilifa nee na ma kii ay jinne la yor, parce que seet gu leer gi mu lay seetal dogalu Yàlla la, mu lay wax dogalu Yàlla la, li mu lay gisal lii dafa nekk ci moom. Mbokk yi, nit ku nekk sa xol mooy sa chef de village, waaye sa xel mooy sa poste pexe. Nit ki li ëmb sa xel mi, sa soxla yi ñoo koy ñulug, sa jikko xamb ko, sa yéene sottal ko, sa jëf yàq ko, signalé ko nit ñi ñu xam li nga nar. Waaye mbokk yi, kii jàmbaar la. Numéro téléphone bi 62 85 wala 77 110 19 37 wala 77 194 52. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.